Ay doomi Sénégal yu tagga témbe ca Nicaragua di yónnee ay message ngir bëgg kilifa yi dimbali leen. Ñoom ñëpp dañoo tagga témbe te amuñu lu ñu jënde billet retour parce que li ñu amoon lépp dépensé nañu ko ci seen voyage. Ay sénégalais yu tagga témbe ci désert bi nekk ci Algérie, amuñu lu ñu duggee Algérie, amuñu lu ñu wàññeekoo ñëw Maroc. Ñoom itam ñu ngi ci situation bu difficile. Ay doomu Sénégal yu nekk États-Unis def fa ay at, mënuñu sax am kayit parce que amuñu benn reconnaissance ci seen nekk foofa. Ay doomu Sénégal yu nekk ca Europe tagga témbe fa. Yenn saa yi nga gis ci réseaux sociaux yi wala ci groupe WhatsApp yi ñu affiché leen benn photo ni kii doomu Sénégal la, dafa dee te kenn xamul ay mbokkam. Fii dong lañu ko gis xamanteeg moom, te sax xëy na dañoo xam ne Sénégal la dëkk, waaye amuñu woon accès ci moom. Ñu dem ba finalement mel ni kuy fo ak suñu dund. Ndaw yi dem ba ñàkk espoir ci Sénégal, waaye ndaw yi naq dee waxal loolu itam. Am réew du yokk mukk ci tabax lu dul nit doomi réew ma ñoo ci jàpp. Am réew du développé lu dul nit doomi réew ma ñoo ko développé. Ñu jël suñu bopp tey tayle ko ci désert bi, tayle ko ci Nicaragua, tayle ko ci fépp fu ñu xam ni nit mun na fa jaar pour dem à l'étranger chercher lan liggéey. Ndaw nan lay denc lu mat 10 millions, 5 millions et ni dafay voyager? Te loolu la nit ñi di wut fii Sénégal, muy financement ngir mën a toog liggéey. Banque yaa ngi joxe ay 5 millions, 3 millions, 2 millions te di ko woowee financement yu ñuy jagleel ay nit. Ay nit di ko jël di entreprendre, di ci génne seen teraanga ak seen sutura. Def déplacement ak voyage mook histoire humanité ñoo ànd, kenn ayiwu ko kenn. Waaye ndaw lu am fulla ak fayda loolu tayle boppam. Te yoon bii ngeen jaar yoonu tayle ak sacrifier seen bopp la. Jot na kon ngeen jël seeni ay responsabilité, jot na itam ñu wax ak yéen. Ndaw du fooy boppam. Bu fekkee Sénégal metti na, certes xam ngeen ko te xam nañu ko, waaye fépp la méttee. Bu méttee itam boo reyee sa bopp dootoo ko fekkee, bay bokk ci ñuy jàmbat métit ak coono. Loolu war naa tax kenn ku ne xam ni souffrance bi ndaw yi jànkuwanteel ci àll bi metti na lool. Ñii faatu ci géej gi, ñii taggatémbe Nicaragua, ñii ci désert bu Algérie. Et ñi nekk ci désert bi ak ci Nicaragua ñoo tane, waaye bu doon ci géej gi nga xam ne amoo foo teg sa tànk, ñu ëpp ci ñoom faatu nañu. Kañ la ñuy egg ci jamono yi jéem a trouver solution pour def ci suñu xel yi, suñu xalaat yi, suñu yëg-yëg yi ne Sénégal kenn du ko tabax ku dul ñun? Te mënuma di wuti 2 millions dépensé ci 10 millions, c'est paradoxal quand même. Ndaw yi, gënuma leen a xam li ngeen bëgg. Teraanga dong ngeen di wut. Teraanga àndul ak tayle sa bakkan ndax njëriñ loo fekkee. Te biir na leen ni doomu Sénégal yaa ngi souffrir ca Nicaragua, ca yeneen i réew yi nekk ca continent bu Amérique. Ñibbisi dootul yomb ci ñoom. Ndeysaan, mbaa yéen a ngi xool coono bi doomi Sénégal yi jànkuwanteel ci ñi aw ci désert bi ak lim bi dee ci ñoom. Ñaata doomi Sénégal la ñu jàpp comme ay jaam ci Libye, di leen torturer, di leen métital? Mu nekk phénomène bu ñuy waxtaane saa su ne, mais dafa mel ni amoo leen benn considération ci kàddu message yi jëm ci yéen. Pourtant metti na, xam nañu ko, waaye loo fa xaarul du la fa fekk. Jël leen seen responsabilité ci sakkanal seen bakkan yi ak seen dund yi, bañ koy tayle ci àll bi.